أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillahi lazi xala kulli xaal. Mbokk yi ñuy seetaan ci suñu chaîne YouTube Serigne Babacar Borom Xarwaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq bu baax. Day ñaan Yàlla suñu Borom mu defal ñu taysir, defal ñu najaax ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi am mbégte bu baax dellu siwaat ak yéen ci seen émission bi leen di Daara Xam-xam ak société bi li koy defar. Di ñaanal mbokk yi feebar, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, ñu ngi ñaan Yàlla bi nga xam ne moom rek mooy juge, moo fekk lépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na Yàlla tig Yàlla nattu ci barke Alxuraan. Waaye dinañu yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ngi nama jaal bépp doomu aadama boo xam ne dangaa ñàkk sa mbokk. Yàlla na Yàlla yërëm bépp néewu jullit bu tëdd ca barsax ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, xam ngeen ne suñu ay waxtaan ay thème la, te di waxtaan ci société, waaye di waxtaan ci xam-xam. Dinañu créer, dinañu débuter suñu waxtaan ci société ak li ci xew ak li ci aju, mooy li nga xam ne lëmbe na àddina, muy coronavirus. Coronavirus nekk na feebar boo xam ne feebaru seytaane lañu bàyyi ci xel, ndax seytaane moom mooy nekk feebar boo xam ne doo xam lu mu doon. Lépp loo xamul lu mu doon rek, jàppal ne seytaane la. Moo xam nag lu ñu fabriqué la, lu ñu monté la, lu ñuy teg ci ay dil la, moo xam lu réel la, waaye daal nañu jàpp ne seytaane la. Bu dee feebar la boo xam ne bu jàllee dalee nit ki, amul saafaara lu dul yóbbu bakkanam, nañu jàpp ne seytaane la. Bu fekkente ne loo xam ne dañ koy formuler la, yoo xam ne montage la, fa tabaarakallaahu, seytaane la. Donc luñ seytaane nag niñ ciy musloo, dinañ ci ñëw insha Allahu taala pour wax leen ne bépp doomu aadama boo xam ne dangaa bëgg a mucc ci li nga xam ne mooy seytaane, jàngal qul a'uuzu bi rabbil falaqi min sharri ma xalaq, ndax Yàlla musal la ci loolu. Ndax loo xamul lu mu doon, muslu ci moo ci war. Beneen bi ci topp mooy xam ngeen ne nawet bu musaan a jot ba asamaan si wàccee ndoxam ji, tànk dugguñ ci ndiggi nawet bi, feebar yi dafay bari. Kon xam ngeen ne suuf si dafa tàng, bu ci ndox sotteekoo nag, chaleur bi bu dégagé dafay delluwaat ci doomi aadama yi, mu def leen ay soj yu metti, def leen ay yaram yuy metti, def leen ay bopp yuy metti, def leen fa tabaarakallaahu li nga xam ne mooy grippe. Loolu yépp buñ ko xamee, dañu sukkandiku nag ci fajum cosaan, mooy delluwaat ci xob ya, delluwaat ci reen ya. Des fois nag nit ñi dugal seen bopp ne reen yi baaxul, dafay indi ay jeexital ci doomi aadama yi. Ma ne waxu leen dëgg, ñi koy wax yépp waxuñ dëgg, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne nañu jël ci garab yooyu ñu faju, dañu wér. Beneen bi ci topp mooy suñu maam yi a xamuñu woon lan moo nekk këru docteur. Ñoom ñépp ñu ngi doon faju ci xas, xob, xas ak reen. Kon nag bu leen gëm mukk waxi saay-saay yooyu nga xam ne dañuy jàpp ne la maam ya nekkoon dara baaxu ca, lu bon la, te ngeen gisal ko seen bopp. Sa maam jooju, yow mi may seetaan, te ngeen partage vidéo bi, lu am solo la. Partage leen suma vidéo bi te ngeen abonné chaîne YouTube bi incha Allahu taala, te bu leen fàtte mukk laal cloche bi, ndax vidéo bu ma dugal rek ngeen mën koo am. Chaque jour dinañu dugal vidéo bu am solo yoo xam ne dañ koy partager ak yéen ci xam-xam. Beneen bi ci topp mooy dinañu def ak yéen li nga xam ne mooy listixaar en direct tous les jours à partir de 21 heures. Donc ñi nga xam ne ñu ngi doon seet voyance di ko wër fu nekk, te ngeen doon déglu kii nga xam ne mooy wax ak yéen, muy Serigne Babacar Borom Xarwaat, te xamatu leen woon fu mu nekk, te ngeen ko doon déglu ci rajo bi, fa tabaarakallaahu, tey jii ñu ngi ci suñu chaîne YouTube. Képp koo xam ne soxla nga voyance, kon abonné ci chaîne bi, suñu commencé suñu live nga nekk au courant, te nga continuer di woote ci numéro bi nga xam ne mooy numéro commercial bi, 77 la, 774 26 50, 77 774 26 50.
Foofu la ñuy tijjee ligne bi ngir ñi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci voyance bi en direct, mën a woote foofu tous les jours à partir de 21 heures, la voyance en direct avec Serigne Babacar borom xarwaat. Donc ñu partage vidéo ba te xam ne ñooñu di leen di wax loolu, dañ leen bëgg a sang rek. Mooy seen maam yi daan nañu naan garab, naan reen, xooj xob, fa tabarakallah, sunguf, te dundoon ba am 100 at ak lu teg, te amoon seeni soxna yu baree baree bare, te daan fonctionner. Ba xam ngeen ne mag ñi daan nañu am 100 at ti ngente doom, waaye jamono ji mënatul nekk, parce que ñoom salfaane nañu lépp loo xam ne reen la wala sunguf la. Waaw, moo tax des fois patient woo ma ne ma: "Ndax sunguf nga may jox wala reen?" Dama koy mere, parce que damay xam ne dugal na ci boppam li nga xam ne nasaraan bee ko ci def, mooy reen yi daal baaxul, dafay joxe insuffisance rénale wala leneen ak leneen. Loolu ñu ngi ko xamee ci tubaab, waaye xamuñu ko ci africain. Ñu bàyyi ci xel. Donc maa ngi leen di wax ne leen lii bu fekkente ne dal na leen, ñu ngi ak yoo xam ne mën na koo saafara ci jamono bi nga xam ne ñu ngi wax ak yéen. Mooy li nga xam ne mën nañ ko jëfandikoo ngir mu musal leen ci bépp jafe-jafe boo xam ne dafa dem ci yaram, boo xam ne dafay tàng, wala soj boo xam ne dafa métti métti métti, tabaarakalla, ak articulation yoo xam ne dafa bañ. Donc moo tax ñu wax leen ne produit yu am solo la, yoo xam ne lii échantillon la rek ñu ko ciy def, waaye am na yeneen sachet yoo xam ne ca lay nekk. Waaw, waaye dañ leen di won ne lii ay ki comme genre kenkeliba la rek. Kon ki nga xam ne dafa ragaloon ne loolu mën na ko indil jafe-jafe, xanaa kay ñu ngi ko doon conseillé muy jël kenkeliba. Waaye gis nga composant bii, képp koo xam ne danga am mettitu bépp buy metti te tar, ci yaram buy tàng jër, fa tabaarakallaa, boo koy utiliser mu set. Donc bokk na ci li nga xam ne maam yi moom lañ doon fajee palu, sibiru, moom lañ doon fajee li nga xam ne mooy articulation yu bañ, wala nga xëy rek di fudd muy neex, tabaarakallaa, nga dem bay woccu, tabaarakallaa, nga dem ba soj bi sonal la lool, bët yi di jooy, yaram yépp tàng, tabaarakallaa, ba ngay tooyee moso di ko ci fomp, bopp bi di xar. Loolu lañ doon jëfandikoo, Yàlla may leen jàmm. Kon xam ngeen ne luy détruire la, bu dee virus la sax, lu koy détruire lay doon, mooy composant yi nga xam ne moom lañ leen di jox. Donc maa ngi leen di wax ni dellu leen ci fajum cosaan balaa moo gaaw, balaa moo yéex bokk, ndax bu yéexee rek catastrophe lay nekk. Ndax xam ngeen ne dëgg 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 liy faj mooy la médecine traditionnelle. Donc mën ngeen wéy di ànd ak ñun, waaye mën ngeen def seen déplacement ñëw ci Pikine, incha Allahu taala. Ñu ngi Pikine Rue 10. Képp koo xam ne ñëw nga ba ci Pamecaasu Rue 10 ba, boo wootee ci numéro téléphone bi nga xam ne mu ngi affiché ci écran bi, incha Allahu taala, foo dañ lay tegtal kër gi, nga ñëw fa, incha Allahu taala, ñu jox la traitement bi nga xam ne moom ngay jël. Képp koo xam ne tamit dangaa nekk fu sori, mën nañ la koo livrer foo mën a nekk, incha Allahu taala, mu fekk si la te du am benn jafe-jafe. Boo wootee ci numéro bi, ñu livrer la ko. Bu egsee sa kër, nga woote téléphone, ñu décroché la. Man mii di Serigne Babacar maa lay wax ni nga koy utiliser ba mu jeex, incha Allahu taala, ci kattanu Yàlla. Donc mën ngeen wéy di ànd ak ñun ci suñu chaîne YouTube bi, Serigne Babacar borom xarwaati, ko abonné, waaye partagé ko partout, ndax doomi aadama yi mën koo jëfandikoo. Kon mu ngi noonu, lii lañ leen indiloon ci ki nga xam ne dafa amee problème mu palu, te xam ngeen dafa xew jamono ji, mooy articulation yu bañ, nit ki di fudd muy neex, tabaarakallaahu, bët yi di jooy, yaram bi tàng jër, mu soj, tabaarakallaahu. Lii mooy garabam. Boo koy utiliser mu den, danga koy def comme boisson rek, di koy naan comme boisson nga koy def rek. Waaw, danga koy daal di infusionner rek, baxal ko, tabaarakallaahu, di ci xel di naan. Bu la neexee nga suukar, bu la neexee bul suukar, bu la neexee nga xorom, bu la neexee nga suukar, bu la neexee bul def dara. Donc noonu nga koy utiliser. Bu la neexee nga wut lem, lu la ci neex rek, loolu ngay ciy def, incha Allahu taala. Donc bëgg nañu ngeen, yéen ñëpp ngeen wér, incha Allahu taala. Donc mu ngi noonu, muy actualité bi. Beneen bi ci topp mooy nañu gën a yokk suñu pas-pas ci réew mi, waaye gën a jàppale ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, te di leen ñaax ngeen bàyyi roy baaxul. Booy roy, na ngay roy ku baax, waaye bu roy koo xam ne amul benn njëriñ, koo xam ne taxawaalu rek mooy njëriñam, wax rek mooy njëriñam, manifestation rek mooy njëriñam, waaye amul benn njëriñ boo xam ne indil na ko réew mi. Nañ ci bàyyi xel. Am na leader yoo xam ne kenn du leen topp, parce que boo leen toppee sànq, amuñu benn njëriñ lu dul wax rek, wax ak ay sos rek lañ fi nekkee. Donc ñu bàyyi ci xel, réew mi suñu réew la, ñun ñoo ko mën a doxal, waaye du politicien ñoo koy doxal.
Bu dee manifestation, ñoom leen na kaay leen ñu génn, kaay leen ñu génn, seen doom yu mës a génn ci mbedd mi. Bu ngeen génnee lu leen di lor, kon bu leen sacrifier seen bopp ndax doomu aadama bu leen ko jaral. Manifestation ngeen génn, balle perdue dal leen, musiba lay doon, seen waajur yi ñooy ñàkk. Ñoom seen doom yaa nga France, seen doom yu nekkuñu fi, ñu ngi États-Unis, wala boog bu ñu nekkee Sénégal wala Dakar, ñu ngi leen di tëj seen appartement yi, kenn génnul ci ñoom, kenn du encaissé xeer. Leader yi kenn du ci génn, kenn du ci encaissé xeer. Ba pare yéen ñu leen di utiliser rek comme ñu utiliser leen comme ay jeu, ay jouet ngeen di dem, ay objet. Faut pas accepter ces genres de choses. Waaw, réveillez-vous les gens, il est temps maintenant la jeunesse sénégalaise jël seen responsabilité, xam li ñuy def. Am na ñu génn naan duñu ay politiciens, ankay ay politiciens dañu leen di nax rek. Donc góorgóorlu leen, gëm leen seen bopp te bañ a gëm leader politique yi nga xam ne dañ leen di sacrifier donc, waaye seen intérêt la ñu lal. Képp koo fi indi tamit mu ngi manifestation bu mën a jot muy manifester wu, toog leen ci seen kër yi, te li ngeen mën a kaas mën ngeen koo kaas ci jàmm te dara du xew. Donc loolu mooy message bi nga xam ne ñu ngi ko doon lancé ci réew mi, tabaarakallaa, ngeen bàyyi ci xel. Beneen message bi nag mooy li xew ci jamono, muy la médecine traditionnelle, jaxasoo lool, ay nit yu bari dugg ci, waaye nañu xam ne dëgg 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 mënuñ koo yàq tey, mënuñu koo yàq suba. Te maa ngi interpellé président de la République mu dugal loxoom ci suñu métier bii. Newul ne ku jóg rek wax lu la neex, ay caméra tiim la rek nga wax lu la neex, buñ la nee ajal asamaan sa nga ne ko mën naa ko aj. Nañu bàyyi ci caaxaan yi te bañu fontooy te wax dëgg. Fii kenn mënu fee naaw dugg ci biir asamaan, dañuy kàcc rek, waxuñ dëgg. Ñun ñëpp ay doomi aadama lañu. Nañu moytu wax yoo xam ne danga koy wax ba pare tasum réew te doo ko yëg, wala arnaquer nit ñi ci façon parler bi, parce que les gens là, ku nekk da ngay xoole sa arme rek. Kii dafay indi lii, kii indi lale, kii contre kii, kii indi lu kenn xamul. Dégg naa benn waaye bu taxaw yore benn jaanam boo xam ne jaan bi du mate, mos da mate, jaan yooyu du mate, day wann rek, parce que ay yeew yu ndaw la ñu yor, te yeew ñépp xam nañu ne du mos a matt, day wann rek, daf lay jàpp dóor la, lemesu ak yow ba sa yax yépp damm, mu wann la. Noonu lay def yeew, bu dee yeew bu mag la. Bu dee bu ndaw nag mënu ci yow dara, kooku moom ginaar yeeg mala yu ndaw yi lay jël. Donc ñu bàyyi xel di nax Sénégalais yi, bàyyi ndax waa Dakar yi nga xam ne mosuñoo gën Dakar, xamuñu li xew, ngeen leen di nax. Ñi indi ay kalpe yoo xam ne dañu lal xaalis ba ci suuf di leen naan ay ñango, dañuy kàcc, waxuñ dëgg. Yooyu nañ ko moytu. Képp bépp doomi aadama boo xam ne gis ngeen ko ci télévision muy génne ay kiraamatul ay ni, daw leen ngeen bàyyi ko fa. Kaccoor la, day lekk seen xaalis, la muy wax du dëgg, seytaane la. Bàyyi leen ci xel, xam-xam du loolu. Waaw, dama amoon benn papa boo ko doon wax, boo waxee mu ne xam-xam du loolu, xam-xam du ay béjjën yu gudd, du ay laar, du ay morso yu xonq mel ni lu kenn xamul, déedéet, du loolu. Donc nañu wax nit ñi ci seeni diine, wax leen fi ñu mën a jaar pour mën a saafaaraw seen jàngoro yi ci loo xam ne day lu mucc ayib lay doon te du am benn jafe-jafe. Xam nga ki toog ci télévision bi ne la rab du dugg kenn, jinne du dugg kenn, xam nga day kàcc rek. Xam nga kooku kenn waru koo déglu, parce que la muy wax dara mu ca weddi na Alquran sax, kon kooku xamul la muy wax, day soob rek. Donc bu ko defee ñu xam xamee leen nit ñi te dem fi ngeen war a fajoo, ngeen fajoo fa, ngeen weer fa, incha Allahu taala, te bàyyi dil bi. Dil bi nag dañ koo lëkkaloo ak yenn animateurs yi nga xam ne ñoom ñooy def tuuxi duna ci réew mi, ak yenn télévision yoo xam ne du ñu wane mukk le produit, le bon produit, mais le mauvais produit la ñuy jox nit ñi. Fa tabaraka la ñu consommé ko, am ci problème. Donc la porte est grandement ouverte. Le centre Xarwaak Lagandong def leen di accueillir comme ni ngeen ko bëggee, incha Allahu taala, ñu defal leen seen traitement yi ci mucc ayib, moo xam ki déplacé wu, moo xam ki mën da ñëw. Ñu xam ne noonu la ñuy liggéeyee suñu yëf, incha Allahu taala. Donc képp koo xam ne am nga jafe-jafe, moo xam jafe-jafe la ci yaram la, nga bugg a xam lu mu doon, dañ lay defaral voyance, dañuy seet pour xam li dal nit ki, dañuy seet ba suba fa tabaarakallaahu, dañ bëgg ñoo tâtonner. Képp ku ñëw ci ñun ñu bëgg laa ñaanal, dinañ la defal istixaar, dinañ xool ba xam lu xew. Rab moo ko def ñu xam ko, nit moo la liggéey ñu xam ko, ay cata la jàpp ñu xam ko, naturel la ñu xam ko, balaa ñu tâtonner. Donc loolu moom c'est obligatoire et dañ koy wax publiquement à chaque fois balaa ñuy bu ñu amee patient dañ koy defal istixaar. Ngeen bàyyi ci xel, fu ngeen mën a nekk ci àddina dañuy def listixaar, dañuy seet, incha Allahu taala. Donc listixaar, seet, voyance yépp benn la. Doomi aadama mënu laa wax man damay def listixaar, encaissé presque 50 personnes ci guddi, bugg leen a wax seen soxla, dañuy kàcc, waxuñ dëgg. Donc Nañu wax li nga xam ne mooy réalité. Des fois nit wala ne da nga koy fanaanoo, wala man boo ma woowee léegi léegi mën naa laa defal sa seet léegi léegi ci jooni jooni fi nga nekk, sans ma déplacé wu, ma wax la ci nekk. Ki nga xam ne dafa choisir ñu xoolal ko ay mbiram nag, mën nañu fanaan ci xool ay mbiram ba bët set, waaye du romb benn benn nit lay nekk. Mënumaa dajale 10 personnes wala kii xool ay seen mbir, loolu mënul nekk. Dañ leen di wax rek, dañ leen di wax loo, di leen tóor ay dil. Ah, ngeen yaakaar ne foofu la, du foofu. Ñaata nit ñoo ci nekk ci ñoom te doo boo fajoo doo wér, mënoo wér mukk, parce que liñ leen di wax ak li nekk foofu bokkul. Dañuy nax nit ñi, boole kook ak animateurs yu corrompu, ñu leen di tegal ay images yoo xam ne c'est des fausses images. Bàyyi leen ci xel. Sénégal dafa jot ñu defar ko. Niñ ko mën a defaroo nag, bokk na ci ñi nga xam ne ay tradipraticiens lañu te di wax lu leen neex ci télévision yi, ñu arrêté leen, ñu bàyyi loolu ñuy wax, parce que ñu ngi yàq loo xam ne mënuñ koo defar. Donc topp leen ma ci sama chaîne YouTube Serigne Babacar Borom Xarwaak, incha Allah, te di partager vidéo bi, lu am solo la. Beneen vidéo mu ngi ñëwaat, incha Allah, suba 21h laa leen di jox rendez-vous ci sama chaîne YouTube, ci seen voyance en direct au 77 774 26 50, 77 774 26 50. Ñu ngi ci Pikine, incha Allahu taala, waaye ñu nga ca dëkk bu ñuy wax Marut, ca Jaxaw Siin, incha Allahu taala. O fog seereer, oxu andoona yee soxla a numéro téléphone ne oxey xeene, nu mbaaga no nqot, nu mbaaga ngarid meeke na Pikine, inchallah, na Ridis fe en face Pamecas, wala boog nu ngar na saate fa man na layel na Marut. Serigne Babacar Ndong o yaal xarwaak ten layoogu fa nuun, inchallahu taala. A simna o fog seereer fop, ta leya nene centre xarwaak oxey meen pour a safara jangaro ke andoona yee ten refu fa nuun, inchallahu taala. Kon mbokk yi, ñu ngi tàggatoo ak yéen ba beneen yoon, incha Allahu taala. Suba, incha Allahu taala, ci waxtu wi ñu ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo. In uridu ila al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.